Sokh yaa mun Gamou Gueye, ku koy wax Sokh da ngay nax Sokh. Gamou Gueye balaa may gëm ni maa ko mën, dañoo jëflante ba ma yéeg ci kawam jàll, ci laay gëm ni maa ko mën. Mais Gamou Gueye champion la, dama ko seetaan mu bëreeg samay morom, ñii mu duma leen ba ñu tëdd, ñii mu duma leen bañ réer, mu jàpp daan, ñii mu ñëw jàpp zongale sànni fële. Kon tey man su ma ko jëlee gis mu jaar ak ñooñu foofu, ma jël ko ba pare tëdd sama kër yaakaar ne maa ko mën, naxuma kenn, sama bopp laay nax. Xam naa ne ndaanaan la, champion la, moo tax ma jël ko. Ndax ku bëgg a nekk ndaanaan da ngay daan ndaanaan. Man ragaluma qualité sama benn morom, mais xam naa ne champion la, ndax wax sa mbaaxu waay wàññiwul dara ci sa mbaax. Tey ku bëgg a doon champion da ngay daan champion. Mais qualité yi nekk ci Gamou Gueye yooyu noonu yëpp, ci xeex baag, bëre baag, doole jaag, ngemb baag, lépp lim ne moo ko ëpp. Yàlla xam na ni du ma ko bàyyi sax xel. Li ma gëm mooy man li ma war a may ndam maa ngi koy liggéey, te bisu làmb ja buñ jàkkaarloo ma jëflante ak moom ci fulla ak fayda. Man bëri na ak mbër yi gën a xaat Gamou Gueye, yi ko gën a weex, gën ko rakkaaju, gën ko bëri histoire, dàq koo xeex. Bour Sine maa ko njëkk a daan. Bour Sine ba muy Bour Sine benn mbër ñemewu ko jël. Ñii da leen di kaaw, ñim kaaw ñoo ëpp sax ñim daan ci bëre. Comprendre nga? Pape Mbaye ñëpp dañ ko fiy bàyyi di ko teggi. Pape Mbaye yoonu làmbam looloo ko tardel, teggi bi ko mbër yi di teggi, ndax foo ko natt ci mën a bëre weesu na ko. Cër mais mun na ma ñàkk a jox cër ci wax ji, mais bu jëflante jotee dina ma jox cër par force. Barki maam Serap Fall, amul kuy bëreeg Sokh te doo ko jox cër mbaa doo ko nawloo. Moom la dal te buñ taxawee ci digg géew bi mu rëcc ko.
Mais dama gis dafa bëreeg ay mbër yu xaw a yor sa taay, ku ci mel ni Coly Faye, mais dafa tegal lu métti.
Man bëre naag taay bu nekk, te ñooñu ma bëreel yëpp dañ ma jox cër ba ma daan leen. Barki maam Serap Fall.
Mais moom bu ñëwee cër boobu ñu la jox, moom mu ne du la ko jox, mu bëgg a këf këf li mu moom, comme ni mu ko waxee moom ne moom boobaa Sokh nu muy def ak Gamou.
Day gën a métti ci moom rek. Bu ma joxul cër bañ taxaw ci digg géew bi, barki maam Serap Fall, day gën a métti ci moom. Gamou Gueye bañ ko dékkee micro ni ko yàgg Sokh ko ëpp doole, dañi moom moo ëpp doole. Ñu ne ko yàgg Sokh ku dàq bëre, mu ne moom moo dàq bëre fuuf. Yàgg Sokh ko ëpp fit, mu ne moom moo ëpp fit, moo dàq xeex, moo ëpp lépp. Waa ji ne ko xanaa kon yaa ëpp Sokh lépp, mu ne maa ko ëpp lépp. Kon moom naa ko bàyyi moom mu ëpp ma lépp ci wax ji. Ba bis ba bañ taxaw ci digg géew bi ci laa koy won ni ko ni barki maam Seera Fall li mu waxoon dina ko dellu, dina delluwaat ginnaaw, dina ko wannaat. Déggoo dama ni la nag bu ràmb la, nag bu ràmb ci biir gétt gi, nag yu ràmb yee nag yee koy daw, mais du daw benn nag. Nag bu feebar yeneen nag yee koy daw, mais mooy loolu.
Yow daal biir gétt gi daal Gamou rek ngay wër daal.
Barki Tuubaa lu ma Barki maam Seera Fall.